Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, suñu waxtaanu tey ñoo ngi ko jëmale ci li ñuy tuddee xarit. Xaritoo muy dëgg-dëgg ak xarit, wala dëgg-dëgg ab xarit bu nit ki am, wala ay xarit yoo xam ne xarit dëgg lañ yu nit ki am day ak baaxaayam ak ngëneelam àgg na foo xam ne kado la bu Yàlla jox nit ki. Ku ko Yàlla may, may na la lu rëy rëy, muy xarit dëgg-dëgg. Xarit dëgg-dëgg nag mooy xarit goo xam ne du deñ ba mukk. Li fekk yéen a ngi dund, xarit googu di wéy. Te it bu ngeen génnee àdduna it, xarit ga des fa mën naa dem ba topp seeni njaboot, mën naa dem it ba waxtu wu ne ñuy fàttaliku seen diggante na ngeen nekke woon ci ak xarit ak lu baax. Ak xarit dëgg-dëgg mooy nit ki gis ne moom mënta dund dund bu teey ak di doxin doxin wu jub ci lu dul ab xarit. Ab xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne taqifu ila janibika, day taxaw ci sa wet ci jamono yi gën a metti, jamono yi nga amee ay jafe-jafe. Ànd ak baatub xarit nag, li muy gàtt-gàtt làmboo na lu baree bari, muy baatub xarit. Xarit dëgg-dëgg baat bu xóot la boo xam ne amul benn baat bu mel ni moom ci ay maanaa yu mu amee, maanaa lu muy tekki. Xarit dëgg-dëgg mooy loo xam ne lu jamono yàgg-yàgg xarit googee day sax. Xarit dëgg-dëgg mi ngi bokk ci relation li ñuy tudde alaqaat yi gën a rafet ci dunduk doomu aadama. Moo xam ñaari nit ñu xaritoo la wala lu ëpp ñaari nit ñu nekk ay xarit, te li leen taqale di almahabatu wal ixlaasu wal wafa. Buum ga leen boole moo di soppante te Yàlla tax, sellal soppante ga ci aw doxin ak jëfin, matale kóllëre seen diggante te Yàlla rekk tax, te sellal matale win wa. Mbégum ñenn ña di mbégum ña ca des, wala mbégum kenn ka di mbégum ña ca des, seen metit ak seen njàqare it di mbégum di njàqareel ña ca des, seen njàqare di njàqareel ña ca des. Loolu koo xam ne seetlu nga ko ci sa dund, na nga xam ne Yàlla may na la li gën a rafet ci àdduna, muy xarit gu dëggoo te Yàlla rekk tax. Nit ku Yàlla cëral ab cër mooy koo xam ne yajidu sadiqan yaqifu ila janibihi fi kulli al mawaqif. Ku Yàlla cëral mooy koo xam ne am nga xarit bu matub xarit ci àdduna, koo xam ne waxtu wu ne mi ngi ci sa wet ci mboolem taxawaay yi àdduna yi, yu jafe yi ak yu yomb yi. Xarit dëgg-dëgg am koom la, maanaam kanzun, am koom la mu rëy. Boo amee xarit bu matub xarit, xamal ne am nga lu rëy, denc nga alal joo xam ne moo gën alali àdduna. Soo boobaa soxlaatu woo leneen, ndax xarit dëgg-dëgg alal la. Xarit dëgg-dëgg kenn mënu koo xiyaas ci nekk nan at yu yàgg wala nekk nan diir bu yàgg rek, waaye ci jëflante bu rafet ak kenn ku nekk bàyyi dara ngir sa moroom, waxlante lu rafet di ko jëflante ci ñaari wet yépp nag. Loolu mooy li nga xam ne moo di ak xaritoo. Qad yakunu ajmal al arsaaqi min Allahi taala huwa sadiqun saduqun naqiyu sarirati yuxibbuka wa yaxfaduka fi giyaabika wa wujudika. Ab xarit mën naa dem ba nekk wërsëg wi gën a rëy wu jóge ci Yàlla wum la jox. Waaye xarit boobu nag na nekk koo xam ne saduqun, ku dëggu la ci xarit gi, ku sell la moom ci biiram, doonut koo xam ne day làmboo yeneen jikko ba noppi di la woon ak xarit. Maanaam moom ci boppam nit ku baax la, daf lay sopp ngir Yàlla, di la aar ngir Yàlla ci wet yam ma ne, moo xam yaa ngi fi wala dangaa tukki, moo xam yaa ngi teew wala teewuloo. Ab xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne nit ku baax la, ku yiw, Ku lay bëgg te Yàlla rekk tax, waaye di la sàmm, di la wattu, di wattu sa la nga moom, muy sa njaboot ak leneen. Koo xam ne sab xarit gis nga ko mu mel ne kenn ci yow, xamal ne am nga xarit. Boo xoolee sa bopp, xool sab xarit, gis ne benn ngeen te Yàlla rekk lal ko, xamal ne am nga xarit. Bokk na ci mbégte yi gën a rëy mooy ngay toog ak say xarit, jàkkaarloog sab xarit, rawante na ba nga gëj a gis. Waaye ñàkk sab xarit itam bu matub xarit bokk na ci metit yi gën a metti ci àdduna. Moo tax dañuy wax ne suxbatul axyaari tuurisul xayra. Ànd ak gaa yu baax, wut àndaale bu baax, wut xarit bu baax, daf lay yokk, daf lay yokk lu baax. Waaye wa suxbatul ashraari, ànd ak gaayu yamamaay yi, tuurisul nadaama, réccu nga cay jële. Boo dee def ku jóg rek nga ne ko jàpp naa la, def naa la xarit, daal di jaxasoog moom, mën naa am réccu nga cay teg, ndax da nga dégg feneen leneen wala nga gis loo foogutoon ci moom. Kon suxbatul axyaari tuurisul xayr wa suxbatul ashraari tuurisul nadaama. Xarit dëgg-dëgg baat bu am valeur la, du ko gis rek war ko ko wax. Xarit dëgg-dëgg du ko miinanteel wala ngeen ànd ci ay jataay rek nga jàpp ne kooku sab xarit la, ndax xarit dafa foor, xarit dafa matale, xarit dafa mën a baax ci wet yépp, waaye léeg-léeg mu andil nit ki rëccu. Moo tax waxkat ba di wax ne wa kullu sadiqin laysa fillahi wudduhu fa inni bihi fi wuddihi xayru waasiqin. Bépp xarit boo xam ne Yàlla taxut xaritoo ga am, nee na man damay teey ci ay mbiram, duma dëgërlu ci moom, duma sukkandiku ci moom. Gépp xaritoo goo xam ne Yàlla taxut, nee na damay teey ci ay mbiram, duma sukkandiku ci moom. Uhibbu axan fillahi ma saxa diinuhu. Maanaam nit ki, yow mi dib jullit, na nga xool ki ngay bëgg a xaritool wala ki ngay xaritool, fan la diineem toll, fan la ragal Yàllam toll, fan la njomboteem toll, maanaam jomba def naka sudut noonu. Loolu it lu jara seetlu ci ab xarit la. Moo tax dañuy wax ne laysa sadiqu alladi taalu manasibuhu bal sadiqu alladi tazku chamailuhu. Ab xarit dëgg-dëgg du koo xam ne ku ñuy séentu ca kaw la, borom daraja, borom alal, ku Yàlla may ci àdduna. Waaye ab sadiq dëgg-dëgg, ab xarit, waaye ab xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne jikko yu sell lay amee, jikko yu rafet, ku dëggu lay doon. Koo xam ne bu la jamono jotee du tàggoog yow, waaye bu la jamono xéewalee itam du tàggoo ak yow wala mu iñaane la. Ab xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne daf lay sàmm ci jamono yi boo fi nekkee, wa illaa jamono yi boo tukkee, boo fi nekkut, moo xam nu tukki ba soree nag. Yarcaaka fi xaalatay bucdin wa maqrubatin wala taxubbuka min xayrin fa wadilhu. Xarit mooy koo xam ne daf lay bëggal aw yiw, nga di ko bëggal aw yiw, di ko yéene lu baax, di wax ak moom wax ju rafet. Waaye itam donte dafa sori ak lu diir ba yàgg-yàgg, lu ngeen gëj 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 a gisee, al ahdu wal wafaau, te mooy kóllëre ga ak matale ga des fa ba faaw. Ak xaritoo boo ko doon misaal ci garab, moo di ay reenam moo di alwafa, reen ya mooy matale kóllëre. Wa axsaanuha al ataa, ay xobam moo di joxe, maanaam nangoo tabe ci sab xarit. Wa thimaaruha, meññetam al mahabbatu wal ittisaal, meññetam mooy bëgg ko te Yàlla tax, moom it mu bëgg la te Yàlla tax, te cofeel googee ngeen di ko jokkale waxtu wu nekk. Kon daal ak xaritoo buñ ko doon misaal nag ci garab, dañu naan reen ya ko téye moo di matale kóllëre, di matale sa diggante ak moom. Bangaas ya ko ya ca taq moo di li ñu tudde al ata, nga bañ a bañal dara sa xarit ci kaw nag su fekkee loola mi ngi ci yow. Meññetam dëgg-dëgg moom garab googu moo di almahabba, mooy sopp. Nit ki boo ko sopput mënta nekk sab xarit. Moo tax Al imaamu Shafii rahmatullahi alayhi di wax ne: ida al maru laa yarcaaka illa takallufan fa dachu wala tuksir alayhi taassufan. Bu fekkee nit ki sequ leen dara lu may ay coono yum lay teg rek, saa bu jaaxle ñëw ci yow ba noppi naan am naa ab xarit wala sama xarit ba, nee na kooku fa dachu, na nga ko bàyyi, ndax ay coono rek la lay jural. Koo xam ne intérêt dong lay xool ci yow ba tax mu jàppee la xarit, waxtu wu ne mu ñëw ci yow ngir sàkku ci yow te du delloo loole sàkku téef loole, nee na kooku na nga ko bàyyi, ndax ay coono rek la lay indil. Fa fi nnaasi ibdaalun wa fi tarki raaxatun. Man ngaa am keneen nit koo xam ne da ngay jàpp mu jàpp, ngay def muy def, ngay wax lu baax muy wax lu baax, te kookee bàyyi ko rek moo lay noppal, ki nga xam ne moom njariñam rek la la toppe xaritoo kook yow. Wa fil qalbi sabrun lil xabibi walaw jafa. Nee na sab soppe dëgg-dëgg, lu mu def rek ci loo xam ne bécc nga la sa digganteeg moom, sab xol da koy mën a muñ, su ko defee nga muñ ko. Ndax fama kullu man tahwaahu yaxwaaka qalbuhu wala kullu man saafaytahu laka xad safa. Du koo gis rek bëgg ko, moom bëgg na la. Bul ne diw dama neex rek naa ko defub xarit wala naa ko jàpp muy sama xarit, ndax xamoo moom noonee mu la neexe yow neexe nga ko ni wala déet. Bul ne diw naa ko defub xarit ndax mën naa koy jàppale, mën naa koy dimbale, ndax moom dana la jàppale, dana sellal sa diggante ak moom, sellal ci ay wax, sellal ci ay jëf. Wala kullu man saafaytahu laka xad safa. Ida lam yakun safwul widaadi tabiatan fala xayra fi wuddin yajiu takallufan. Bu fekkee cofeel gi nga ëmb yow nekkul loo xam ne tabia la, maanaam moom it noonu la nekk ci moom, sopp nit te sopp la amul benn jariñ. Ida lam yakun safwul widaadi tabiatan fala xayra fi wuddin yajiu takallufan. Ne nit dama laa sopp rek, lu mu yëkkatee ti teg la, fu mu jaaxlee ti ñëw ci yow, te moom itam wetu boppam du ca def dara, loola amul benn njariñ. Wala xayra fi xillin yaxuunu xaliluhu. Amul wenn yiw ak lu baax lu nekk ci xarit boo xam ne day wor ab xaritam, moo xam léeg-léeg la wala saa bu ne rek bu ko neexee wor ko, moo xam da koo yab ba di ko def noonu wala mu defe ne du ko jàppe nen. Wala xayra fi xillin yaxuunu xaliluhu. Ab xarit du wor moroomum xaritam. Wa yalqaahu min baadi al mawaddati bil jafa. Dem ba mu yàgg mu mel ne sab xarit da laa sàppi, nga ne diw de maag moom démb noo daan def lii, noo àndoon sama xarit woon, waaye léegi nangam. Loolu bokkut ci ak njulit, bokkut ci xaritoo. Wa yalqaahu min baadi al mawaddati bil jafa. Rawante ne nag wa yunkiru ayshan qad taqaadama ahduhu wa yudhiru sirran kaana bil amsi fi xafa. Nit ki nga àndaloon démb, lu baax lu ne nga defal ko ko ci anam yépp, ci dimbal lépp, nga jàpp ne kii sab xarita boo xam ne man ngeen a weccoo aw yiw, waaye moom bu demee ba xarit ga jeex mu weddi la nga ko defaloon lépp, la ngeen daan jëflante tamit jóge ci yépp. Ba ca yées nag wa yudhiru sirran kaana bil amsi fi xafa. La mu la xamaloon lépp mu wëlbatiku di ko wax feneen wala di ko wax ñeneen wala keneen. Ndax xarit danga koy wóolu ba lu bari mu xamal la ko. Bu demee ba xarit ga jeex nag, lam la xamaloon mu di ko wax fi béréb wala mu def ko ngànnaay di la ko rëbboo, loolu bokk na ci li nga xam ne du jikko yu baax. Moo tax mu ne salaamun ala dunya ida lam yakun biha sadiqun saduqun saadiqal wa'di munsifa. Àdduna ku fi amut xarit bu baax bu dëggu ca xarit ga bay boo bàyyi ko. Xarit bu dëgg boo xam ne day sellal di matale ab li ngeen séq ci ab diag randiwoog yeneen ak lu mu mën di doon, saadiqal wa'di, lu mu la waxanteeg yow jàpp loola te fas yéene koo def. Bu loolu amut nee fa kupp àdduna ak xarit ya nga xam ne yaa ma neex rek lay doon. Xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne xarit ga day sax mahma xasal ak lu mën a xew. Su ko defee la muy jàpp mooy sadiqi huwa axi, sama xarit bi mooy sama mbokkum ñaareel, maanaam bu ma doon jenn jëmm, bu ma doon ñaari jëmm, maay kenn ka mooy ka ca des, mooy sama kàttan di sama doole ci waxtu wa ma yëgee faiblesse wala waxtu wa ma amee ay jafe-jafe. Jéego bi nit ki war a njëkk a jéego ci seet ab xarit ak tànn ku muy àndal xaritoog moom, Ba ca njëkk moo di al ixlaasu, moo di sellal, wal wafaau ak matale kóllëre, wal ataau ak joxe. Ñetti jëf yii wala jikko yii moom la nit ki war a njëkk a seetlu ci ab xarit bu muy tànn wala bu muy ànd wala bu muy àndal. Bi ci njëkk mooy ak sellal. Sellal gi mooy xarit gu sell goo xam ne njistal raxu ko, àdduna raxu ko, am pexe raxu ko. Loolu mooy ixlaas. Wal wafaau ak matale lépp loo xam ne def na ko ci yow wala mu yaakaar la ca te nga man ko, nga matale loolee nga xam ne moom a dox seen diggante. Te it bul bañ a def sa alal ci moom, moo xam niiw na wala bari na. Moo tax woykat ba wax ne: ida ma kunta muttaxidan xalilan fala tasqan bi kulli axin ixaau. Nee na bu fekkee yaa ngi wutub xarit, bul def koo dajeel rek wala nga gis ko mu neex la rek nga daal di koy jàppee ab xarit. Fa in xayyarta baynahum fa alsiq bi ahli al aqli minhum wal xayaa. Nee na booy tànn ab xarit, na nga wéeru ci koo xam ne ku am xel la, ku yewwu la, yewwu na ci wàllu diine wala boog yewwu na ci wàllu àdduna, maanaam daal nekkul ab dof, nekkul ko amee melowu naqaree àndal. Fa in xayyarta baynahum fa alsiq bi ahli al aqli minhum wal xayaay. Ku am kersa, koo xam ne lu bari rus na koo def wala jomb na koo def, kooku moo mat a àndal ci ak xarit. Nasaxtuka laa tasxab siwa kulli fadilin xaliqi sajaaya bi taafufi wa zaraf. Ngir laayante biir, bul àndoonte mukk wala ngay wutub xarit lu may koo xam ne nit ku baax la, ku yiw la, ku am ngëneel, ku rafet jikko, koo xam ne ku fegu la, ku sell la. Kooku moo mën a tànn. Kon ab xarit dañ koy tànn, waaye du ku la neex rek nekk sab xarit. Wala tactamid xayra alkiraami fa waxidun min annaasi in xasalta xayrun min al alfi. Nee na bul sukkandikoo ci lu may nit ku baax, ku tedd, nit ku am maanaa, ni ko wolof di waxe. Booy wutub xarit, seetal ku am maanaa ci wàllu ay jikko ak diine, nga def ko ab xarit, donte am am ba demewul noonu, waaye na doon ku am maanaa ci wàllu jikko ak diine. Ndax kenn nit ku am maanaa wecc na junni yoo xam ne amuñu maanaa. Bu ma nee amuñu maanaa, mooy ñoo xam ne jikko yi tedd nga, jikko yi fegu, jikko yu rafet nekkul ca ñoom wala bariwul ca ñoom. Mën naa am ñu làmboo wor wala dox doxin wu lislaam gërëmut ci anam yépp nag. Kon wala taatamid xayral kiraami fa waaxidun min annaasi in xasalta xayrun min al alfi. Boo dee wut ay xaritaal, benn bu baax bu mel na nga xam ne moom la lislaam bëgg nga bëgg ko, moo gën junni xarit yoo xam ne yu yemamaay rekk lañ. Kon ñu xam ne ab xarit ak àndandoo fàww ñu ànd ci teggiin yoo xam ne loola mooy tax ànd ba mën a wéy. Bariyaa na nga gis ñaari xarit yu dem ba mu yàgg ñu wëlbatiku nekk ay noon. Bariyaa na nga gis ay xarit yu ànd ba mu yàgg ñu tàqaloo. Te kat su fekkoonte ne jàpp nañ ci yi nga xam ne mooy tax ak xarita wéy, muy teggin yooyu, su boobaa loola danañ ci mucc. Waaye buñ ci jàpp na seytaane day gaaw a ñëw taqale seen diggante. Kon bokk na ci teggiini àndandoo te Yàlla rekk tax, bi ci njëkk mooy as suxbatu wal uxuwatu fillah. Ànd te Yàlla rekk tax, bokkoo te Yàlla rekk tax, kenn ku ne di seet ci sa moroom Yàlla te ragal ci Yàlla itam. Ñaareel ba mooy booy wutub àndandoo mu nekk koo xam ne boroom diine la. Loolu nanga ko ca seet booy tànn ab xarit yii ñu wax, dee ko ca tànn. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na: al maru ala diini xalilihi fal yandur ahadukum man yuxaalil. Nee na booy wutub xarit, wutal koo xam ne kat da ngeen mën a wéy, te la leen di tax a mën a wéy mooy ci diine, nit ku am diine. Al maru ala diini xalili na, ndax jeneen weneen melo woo ko fekk nga ànd ci ak moom, dana la yóbbaale ca melo woowee. Man ngaa ànd ak moom dem foo wërta dem, wala nga toog ak moom di wax loo wërta wax, wala nga defandoog moom lu defuwut. Moo tax yonent bi ne: al maru ala diini xalilihi, nit ki ma nga ca baaxub ka muy àndal, melokaan woo muy àndal, Diine ka muy àndal. Kon fal yanzur ahadukum man yuxaalil, na nga tànn te seetlu bu baax ki nga xam ne moom ngay defub xarit. Ba ca topp moo di booy wutub xarit na doon koo xam ne daa xaqlin raajixin la, boroom xel mu rafet. Booy wutub xarit, tànnal boroom xel mu rafet, moo la mën a dimbale ci ay jafe-jafe, xelal la ca, wala mu dimbale la ci boo bëggee def lu baax lu jub, mu xelal la xel mu jub, nga tànn ca la gën. Booy wutub xarit, na nga wut koo xam ne ku maandu la. Maandu dafa baax ci anam yépp, waaye rawante na ab xarit. Xarit bu maandu ba du tasaare say la ngeen séq wala sa la nga bëggut kenn xamal la ko. Bokk na ci teggiini wut ab xarit moo di koo xam ne dana la suturaal ci say ayub. Bu nit ñi dee weer di la weer wala ñuy wax say ayub, moom du ko wax, da lay suturaal waxtu wu nekk te du ko tasaare, mooy say sikk. Bokk na ci it koo xam ne da lay laabire, maanaam di la jox ay conseiller te bañ la caa xas, di feeñal ak cofeel sa diggante ak moom, di wax wax joo xam ne dana xool fa nga mën a déggee yow mu di fa waxe ak yow. Ba ca topp mooy donte da lay wax te dégguloo lim lay wax, wala nga doon koo xam ne la mu lay wax yow neexoo conseil it, mu bañ caa deltu ginnaaw, sax ci di la labiré waxtu wu nekk rek, mu di la wax la gën ak la nga xam ne moom la jàpp ni moo gën. Bokk na ci wut ab xarit koo xam ne daf lay muñal ci lépp loo xam ne jóge na ci yow, mu mën koo muñ. Waaye am xarit boo xam ne ñaari fan ñett ngeen di ànd, mu gis ca yow lu ko neexut, daal di ciy génn, te fekk na am na leneen lu gën loola wala lu bari lu nekk ca biir. Loolu it bokkut ci tànnu xarit. Bokk na ci wutiinu xarit kooka nekk wafiyan li saaxibihi, doon ku matale kóllëre mahma kaanati duruf, ak lu jamono jafe-jafe. Boo demee ba mu yàgg it, jamono wëlbatiku jàtt la, waaye moom du dog xarit ga, du la bàyyi. Doo ko woo téléphone mu bañ laa jël, du ngeen joxante rendez-vous mu bañ a ñëw. Kooku it jar naa seet ci ak xarit. Bokk na ci xarit bu matub xarit ngeen di siyaarante, di seetente ngir Yàlla rekk tax. Tam diine la wala ci maslaha àdduna la. Bu dee ci mbiri diine it ngeen di ziyaarante di ci waxtaan, bu dee ci mbiri àdduna it ngeen di ci seetante te di ci waxtaan. Bokk na ci xarit bu mat xarit mooy koo xam ne bu la gisut, saa buy ñaan boole la ci ak ñaanam, di nemmiku sag njaboot te Yàlla rekk tax. Xarit bu mat xarit noonu lay mel. Bokk na ci xarit bu mat xarit mooy boo feebaree, fu mu ko dégg rek gaaw seet si la. Moo xam da ngeen a sore, bu ngeen jegee waxi noppi, su ngeen dajee mu nuyu la, soo ko woo mu wuy si la, moo xam woote yiw la wala beneen woote la wala woote mbégte la, di la laabire ci waxtu wa nga soxlaa ku la laabire ay conseiller, di bu fi jógee mu matale kóllëre bañ jébbal sa boroom wala bañ jébbal ko boroomam subhaanahu wa taala. Bokk na ci xarit gu matu xarit mooy koo xam ne say rafet rafet ak say yu baax, fu ñu la tudde mu tudd ko fa, wala di wax ne diw ku baax la. Loolu bokk na ci xarit gu mat xarit. Bokk na ci xarit gu mat xarit mooy di la bëggal aw yiw te Yàlla rekk tax, ni mu ko bëggale boppam, di la xamal itam lépp loo xam ne moom nga réere te mu xam ko moom, li nga xamul te moom mu xam ko te muy lu baax wala muy safaan ba nga war koo moytu, moo xam ci sa mbiri diine la wala ci sa mbiri àdduna la, di la jéem a orienté ci lu baax loo xam ne sa njariñ lay doon ci diine wala ci àdduna. Loolu mooy xarit gu mat xarit. Bokk na ci xarit dëgg, béréb bu mu toog buñ la fa tuddee mu wax ci yow lu rafet, di la défendre itam ci bu ñu bëggee wax ci yow lu ñaaw. Loolu ci xarit gu matu xarit la. Bokk na ci ba tey mooy mu di la dimbale su fekkee dangaa tooñ wala dañu laa tooñ, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne unzur axaaka zaliman aw mazluman, del dimbale sa mbokk bu fekkee dafa tooñ wala dañ koo tooñ. Su dee daa tooñ, nga ne ko sawaaykat ni nga def du ni, wala juum nga, jubbanti ko, doglul ko ngànt ca ñamu tooñ, dox ci jéego yu rafet Ba loola dañ, loolu moo di xarit. Su fekkee dañ koo tooñ itam, nga taxaw ci xamal leen ne nit ku baax la, kenn waru koo tooñ. Bu dee àq juñ war a delloo, juñ ko war a delloo, nga taxaw ca la nga ca man. Bu dee seereel ko lu baax, nga taxaw ca la nga ca man. Bokk na ci itam xarit bu mat xarit mooy nit ki bañ a nay ci ab xaritam. Lépp luy ndimbal lu mu soxlawoo ci benn mbir mu ni këtt ne jonn, nga taxaw ca waxtu woowee. Moom la ñuy tuddee as-siddiqu waqta shidda, ab xarit ca jamono ya mu mettee. Waaye nag loolu lépp itam nag, la nga man ak nang ko manee noonee nga koy defee. Loola boo ko defee, matal nga sa xarit. Ab xarit dëgg-dëgg mooy ko xam ne day ànd ak yow di dox ci say mbir ca la ko temps may ak la ngay lijjanti, te man ca dara wala mu xam ca dara. Ab xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne sa mbégte mbégteem lay doon, waaye sa njàqare it njàqareem lay doon. Te it bu dara xewee, mu di la ca conseiller, di la ca jox ay xalaat, di la woyefalal njàqare la, ndax loola mën a dem ci yow. Nit ki dana toll ci ay jamono yoo xam ne dana soxla ku nekk ci wetam di ko defal, di ko xelal, mbaa sax di ko doxal ak a waxal. Ab xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne daf lay ñaanal ci bu fi nekkut, bu la gisut itam du tee buy ñaan fàttaliku la ci ay ñaan. Bokk na ca ba tey koo xam ne ñaar ñu nekk itam faaw ñuy juuyoo ci ay xalaat wala ci ay wax, waaye nag ñu fexe ba juuyoo googe bu mu indi ak tàqaloo, te kenn ku ne di xalaate noo xam ne lu ci ëpp doo mën a doo juyoo ak nga siqal xarit googale. Bokk na ci àndoo bu rafet ci wàllu xarit itam mooy nga bañ a baril nag loo koy yedd. Waxtu wu ne rek nga di ko yedd, bu yàggee dafay mujj di yokkat. Te it su dogal ngànt jotee, nga nangul ko dogal ngàntam. Su fekkee dafa am lu mu tële wala nga sant ko lu mënut, nga nangul ko loola. Bokk na ci li gën a am solo, nit ki nga sant ko lu mën defu ko, nga nangul ko loola. Am na ñu nag buñ la sante loo defut, dañuy jàpp ne mën nga ko, danga koo defut. Benn ñu mere la ca wala ñu jeexal ca xarit ga noonu. Loolu it bokkut ci li nga xam ne dana saxal ak xarit. Bokk na ci liy saxal ak xarit itam, nit ki loo man ci di jëflante ay kado, joxlante ay kado dana dëgëral. Bokk na ci liy dëgëral ak xarit itam mooy nga bañ a xool ne kii kat la ma ko defaloon defaluma ko, wala bam xewlee def naa ca nangam, moom defu ca nangam, wala ba nangam xewee la ma ca daj te moom bi ma xewlee nangam defu ca nangam. Loolu it bokk na ci wàññi ak xarit. Maanaam waxtu wu ne ngay xool rek, maanaam retour ci lam la nga ko defaloon, moom mu delloosil la ko. Lu baax la nga ko defaloon, mu defalaat la lu ni mel. Loolu bokk na ci li gaaw a yàq ak xarit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na it, bu fekkee bëgg nga nit ba def ko xarit, dee ko ko wax, dee ko ko wax. Boo bëggee nit, dee ko wax ne ko man bëgg naa la. Yonent bi nee na: ida ahabba ahadukum axaahu fal yuallimhu annahu yuhibbuhu. Boo bëggee nit, dee ko wax ne ko bëgg naa la, ba moom mu xam ne yow mii kat bëgg nga ko, kenn nga ci moom. Ab xarit mooy ki nga xam ne danga ko war a nëbbal secret yépp ak mbootam yépp. Ndax koo xam ne tey bu feebaroon, yow boo ñëwee ne da nga koy seet si, kenn du la ne doo ko seet si, wala moom moo lay wax jàll si, nga fekk ko ci melokaan wa nga ko fekk. Wala bépp situation bu àdduna boo xam ne bari na ñu ngi koy nëbb te yow du la ko nëbb ndax yaa dib xaritam. Moo xam feebar bu nekk la ci moom ñu di ko nëbb, yow mi dib xaritam, kon am nga sas wu rëy ci fexe ba doo feeñal secret, fexe ba doo wax kenn la ko dal, fexe ba itam melokaan wa nga ko fekk doo génne di ko waxtaane, moo xam mi ngi fi wala jóge na fi. Kon xarit moo tax tànn gi ak wóolu gi doon loo xam ne du ay caaxaan. Ndax ki nga xam ne moo la sañ a xamal loo xam ne ñu bari sañ ñu la koo xamal, kooku kenn la war a doon, kook boo ëllëgee du ko wax keneen wala du ko feeñal feneen. Ki nga xam ne nit ki bu wàccoon liggéey, bu ñu nee na bokk ci ña koy toppatoo, nga bokk ci ña koy toppatoo, jëmmam ji lépp lu ci xew wala lu ca nekk waroo ko wax. Moo xam ci faatuwin wu ñaaw la, wala feebar bu ne ci moom la, wala melokaan woo xam ne ma nga ci jëmm joojee. Kon yow mi dib xaritam, loolu waroo ko wax fenn. Kon loolu moo tax tànn ab xarit jafe.
Nit ki am situation bu mu bëggul kenn ku ko xam, moo xam ci ak ñàkk la, wala ci famille la, wala ci ak njaboot la, nga di ca waxtaan ak moom te yow la wóolu di ca waxtaan ak yow. Loolee muy wax ak yow, nga fexe ba keneen du ca am yoon dégge ko sa gémmiñ wala ñu ne diwa ko ko nettali. Wolof day wax léeg-léeg ne kenn du ko dégg ci sama gémmiñ, wala ñu naan koo wóolu am na ku mu wóolu. Déedéet, ki nga wóolu moom bu wóoloo keneen it waru koo dénk secret ba nga ko wóolu yow, ba nga wóolu ba jox ko ko. Kon loolu njuumte lu rëy la. Moo tax tànn gi ab xarit, tànn gi ki nga wóolu, jar naa bàyyi xel ci koo xam ne moo tax jikko yee ñu wees woon lim ko, ba nga xam ne nit ki doo yàqulee ci moom ci wàllu sab der, mbaa sa alal, mbaa sa njaboot. Kon nit ki nga xam ne am na sañ-sañu foo nekk mu fekk la fa, looy def mu xam ko, nga yaakaar wéeru ci moom, kooku war naa doon ku wér, war naa doon garab goo xam ne, war naa doon nit koo xam ne ay noppam ak làmmiñam lenn lu ca nekk rek dana ko téye sa digganteeg moom. Loolu mooy tax bi dara du ca am ca diggante boobale. Bokk na ci liy wéral ak xarit mooy nag noo mën a toll boo tanee sab xarit it, léeg-léeg àdduna dox nga gis ñaar ñu daan ànd ba mu yàgg, kenn ka man boppam, ka ca des mënatut boppam, mënut boppam ba léegi, waaye jikko yu rafet ya ko laloon ma nga fa, bu mu tax kenn ka bàyyi moroom ja. Léeg-léeg ni nga gis koo xam ne day wax ne diw day noo daan ànd démb, noo daan defaloo nangam, waaye léegi nag comme Yàlla baaxee na ko, ah, bu ma rombee du ma nuyu wala du ma def nangam, wala yow sax nga dagg ko wacc ngir seytaane wala ak coxor gu nekk ci yow, fekk na ay xarit yu wér ngeen woon. Loolu it moo tax nit ki ak lu ko Yàlla man di sëgg xaritub démbam ba nga xam ne dëggu la woon ci moom, bum ko romb, bum ko won melaw bokkatuñ kalaas léegi. Moo tax Yàlla wax yonent bi ne ko: "Waxfid janaaxaka liman ittabaaka minal muminin." Del woyaflu, del suufe ba ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci jullit ñi. Nit ki itam milieu boo mën a dem, te milieu booba doon sa milieu démb boo xam ne gis nga ca ñoom ak ñàkkum koom ak suufe, na nga wàcc sa bopp ba delluwaat foofee nga nekkoon ba ba nga fay jóge nag, dellu ca la nga moom ak la nga am. Bokk na ci li dëggalu xarital mooy nit ki bañ a ñaaw njortu ci ab xaritam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na: "Iyaakum wa zanna, fa inna zanna akthabul xadiis." Nee na dee leen moytu njort lu ñaaw, te njort nag liñ ne dañ naan nit ki li muy xool rek lay gis. Xarit gi mën naa dëgër lool, njort lu ñaaw képp ñëw yàq ko ci diggante sab xarit, moo xam sa diggante ak sa soxna la wala sa diggante ak keneen la. Iyaakum wa zanna, fa inna zanna akthabul xadiis. Dee leen moytu njort, ndax njortu bokk na ci li nga xam ne day tromper nit, day juumloo nit, te mën naa doon lu nekkul dëgg sax nag. Kon ci liy dëgëral ak xarit mooy nit ki saa bu amee mbégte nga ndokkeel ko, bu amee mbégte mi yiw nga ndokkeel ko, waaye bu amee safaan ba it nga defal ko, bu amee safaan ba it nga defal ko. Bokk na ci liy dëgëru ak xarit nga bañ a xeeb lu tuuti lum la defal. Masala nit ki feeñal ak xaritam ak cofeelam yomb na ci nit ki, lu mu néew néew, donte 10 doomi tàngal, donte benn parfum, donte nangam la, noone lu muy tuut tuut bul ko xeeb, te xam ne lii mën na koo bégloo, lu mu néew néew mën naa dëgëral sa diggante ak moom. Te it an laa yaxqara shay'an min maarufihi walaw kaana qalilan. Njekk lu la nit ki defal lu mu tuut tuut, moo xam ci taam la la jox, wala ci alalam la la jox, wala ci am xelalam na nga jox la la jox, nga bañ koo xeeb te sant ko ca loola. Bokk na ci liy dëgërul ak xarit ngay encourager sab xarit lu baree bari ci won ko ne dangaa war a avancer, dangaa war a réussir, dangaa war a am li nga bëgg ci àdduna. Lépp lu ko koy jàppandal, moo xam xalaat la wala jëf la, nga def ko. Kon daal loolu bokk na ci li ñu bëggoon a tënk ci ak xarit. Ak xaritoo woyefut, du ko gis rek mu matub xarit, du ko la neex rek mu matub xarit. Xarit dañ koy tànn ci diine ak i jikko ak i qualité ak i melokaan ak ngor ak jom. Laaj bi nga xam ne moom lañ koy daanee la nag mooy ki nga xam ne da ngeen a war a jëflante te moom loxoom jotu ginnaaw wala tanewu la, la mu yor daa yem ca moom képp, wala jamono naqari na ba nga xam ne fi mu ne kenn ku ne lu tuuti nga yor, moo xam ci milieu ba la wala feneen la. Su boobaa nag kenn ku nekk kemtalaayal la nga man, loola ngay jokke sa xarit.
Maanaa yow ci misaal 10 000 francs képp nga yor ci sa àdduna wala moom nga yor ci sa poos, te it war ngaa joxe añ ak reer ak leneen. Sab xarit moom it yorul dara, soxla lu mel ne loolee nga yor. Kon yaay seet nag la nga ca mën a comp jox ko ngir Yàlla. Su fekkee soo ko defee itam la nga war a matale dootoo ko matale, su boobaa loola mooy wone ne yow yoroo ko wala mënoo ko. Waaye lu dul loolu nag, dana jaadu ci ab xaritam, mbokkam, mu def ca la mu man ngir Yàlla. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.